Démb altine 29 ci weeru ut nekkoon bis bi njëkk ci weeru safar, kaddu ak digle yu am solo jib tukkee ci ku tedd ki ca Touba Mbàkke, Serigne Mountakha Bachir Mbàkke. Vox Populi ne Serigne Mountakha Bachir leeral na doxalin ak toogaayu war ca Touba, waa Touba ak it ñi màggal si waa Touba. Sëñ bi sàkku ci ñoom ñu doyloo képp Serigne Touba Mbàkke Xaadimu Rasul, ca nit doon ay ndawam, ndaw yu mat ndaw ci dëkk bi. Gan ya muy sàkku ci ñoom ñu ñëw fa képp ngir Serigne Touba, keneen ku fa wuti leneen lu ci mel ni jëfi àddinay dong, ku tedd ki ne perte nga. Bis bi Le Jour ne introspection, ñu xoolaat sunu biir ak sunu toogaay, dugg sunu ruq mën a kan. Ginnaaw kàddu yu tedd yu xalif général ku lu murit, dañuy dem ci Les Échos teq fës lëf kàddu yu soxna Dior Fall Sow, soxna su njëkk a doon procureur Sénégal. Mu naan Sénégal moom daanaka ku ne am nga xalaat ak gis-gis ci ni nit ki war a doxee ak toogee ci penc mi, waaye bu jëf jotee ñu doxalee neneen. Ci gàttal, wax jee fi ëpp jëf ji. Soxna si ne bu sañoon nag gis Sénégal gu gën a am ak yoonal ak yemale, Sénégal gu gën a naat. Ca nag mu ne dogali ci mel ni ay may ceeb ak yeneen lu mata moytu la, ndax duy saafara yu sax. Soxna Dior Fall Sow ne ñi xamoon Sénégal 1960 ak 70 nag rëccu nañu Sénégal googee, Sénégal gu nekkoon taaru sous région gi. Naataange waaw, waaye lekk moo ci jiitu. Ci xibaar bi ci Observateur tey jii de du neex sekke nag njaween yu Sénégal, ndax nag dañoo gis ne wàllu ceeb bi moom di stock bi fi ne bareetul, du wees 2 ba 3 weer. Wàllu politique, Source a seq waxtaan ak maire bu Mermoz Sacré-Cœur Alioune Tall lu jëm ci audience ak président Macky Sall ak coow li mu jur. Muy leeral ne ci waxtaan weeg président waxuñ fa sax mbiri politique. Ca nag mu ngi fàttali ne Barthélémy Dias ci boppam doon na fexe jamono dajeek moom président, kon coow li matu ko. Président mu ne rafetlu na esprit républicain bu mu am. Moom président de la République nag, Serigne Habib Sy Dabakh, la mu ko xelal mooy mu bañ a xëccu bokk ci troisième mandat, ca mu moytu mu ne ñi ko wër di entourage am. Muy kàddu yi sëñ bi La Tribune xëy jàllale, muy ci émission bu mu seqoon ak Walfadjri. Su bokkee mu ne ngir troisième mandat, lu musul xew dina fi xew Sénégal. Moom jiitu réew mi nag Macky Sall, Sud Quotidien jàpp na ci xiini mi ni la ne, ndax ci 18 weer yu des ci njeextalu mandaam mu nga ca diggante dundu gu seer te métti ci askan wi akuk majorité gu dul majorité ci assemblée, ndax wute benn toogu kese. Assemblée nationale googee nag fa la ñaareelu xare Benn Bokk Yaakaar ne ginnaaw xare bu njëkk ba woon ci wote député yi. L'info moo ni waxee xare bi ngir kay toog ca boppu assemblée dib toogu bu nguur gi ak opposition bi yëpp yootu. Yéene kaay bi ne tànneef li nag du yomb ci président Sall ak lobby jigéen yi taxaw ngir palu ko soxna Aminata Touré, ca wet ga expérience bu Pape Diop ak xereñu Idrissa Seck. Ca nag su tànnee ku ñu bari àndul ak moom rek mun na jur safaan ci rangi Benn Bokk Yaakaar ci assemblée nationale. Vox Populi moom xëyee digle yu secrétariat exécutif permanent bu Benn Bokk Yaakaar jëm ci seeni député. Moom Ngom ak i gaayam sàkku ci ñoom ñu taxaw fa taxawaay bu ànd ak discipline, pas-pas gu mat sëkk, waaye volonté bëgg-bëggu nguuge nguur gu Sénégal, te nekkal fa askan wa ngir seen njariñ képp, di leen déglu it wooyu askan. Ci biir waaye Yewwi Askan wi naka noonu yëngu-yëngu ya ngir présidence assemblée nationale. Ci Le Quotidien, Ahmed Aïdara, maire bu Guédiawaye, taxaw samp ndëndëm ndax jàpp ne boobee poste kenn ci seen biir gënu ko ko yellool. Mary Teuw Niane moom ci Direct News ne arène politique bi ci boppam Sénégal moo tilim ci ànd ak posen bu doon ab jaww, ndax mu ne da caa am ñu jël léegi fen fen ak kàcc def ko ngànnaay. Ñu des ak Direct News muy xëy tey ji ak nelaw génnuk àdduna journaliste bu xereñ ràññu ko woon lool, Lamine Touré. RTS ñàkko démb ginnaaw ay fan ci ginnaaw Pedre Ndiaye ak Abdourahmane Koyta doonoon nit ay kàngam ci métier bi. Ci yéenekaay bi seedey Mbaye Diouf ci Lamine Touré mi mu nekkaloon lool ci RTS. Lamine Touré mu ne ak Pedre Ndiaye duñu woon saf garab ak ëkkam, maanaam ay seex. Moo waral sax mu ne ci saraxu 3 fan yu Pedre Ndiaye, soxna si Lamine Touré demoon jaale ji seede xaritoog ñaari journaliste yooyu, donte borom këram Lamine mu ngi woon sonn ba jaaxal ko. Lamine Touré journaliste bi, Mbaye Diouf ne nitu terrain la woon, soppoon loolu di dugg ci ruq-ruqaan ak gox yu xëcc ci Sénégal, te foo ko gisaan ba ngay njëkk a gis ñëpp nag ànd maase seede yéwén gi ci xam-xam bi. Ñi gàcceel seen métier mooy ñenn ci dawalkati ambulance yi nga xamante ni ay pombiteer yu yàqab saaku lañu. Ku ci mel ni ki Les Échos xëyee tey, du malade de, waaye 135 kilo yàmba la yeboon ci ambulance ba. May wax mu bëgg nag ger gendarme ya naan da leen di proposer xaalis, ñu ne ko nip jàpp ca mandat douane Kalifourou ca diwaanu Kolda.
Au Kayar.
Tàmbalee ak lu jëm si phase nationale yi, xam nañu ñaari affiche yi war a dem ci demi-finale yi, donte xamaguñu kañ lañu kaa jongante, ndax dafa am ay ñaxtu ko xuruntu yu am ca yëf yi xewoon ca quart de finale yi. Waaye ba fii tembe jàppas nañu ni dëkkandoo gu Louga moo dee jonganteeg waa Gelawaar wu Ndakaaru. Jamono bu Louga itam dina fekk si ñii di waa UFAGL di équipe bu Kaolack ngir nu mën a jongante yooyee demi-finale. Lees ci mën a jàngat ci la ñu gis si équipe yi ko war a jongante ci la ñu wane boobu ba léegi. Ablaye Cissé nekk ca banlieue ba di fa topp sa tas mu xabaar bi ci wàllu tàggat yaram ak nawetaan yi, jokkoo na ca Papa Malick Diaw.
Phase nationale yi commencé nañ ko depuis sous peu de temps. Léegi actuellement ni boo xoolee ñu ngi ci les demi-finales, parce que joué nañu li nga xam moom mooy les demi-finales. Actuellement ni am nañu ñaari équipe yi nga xam ñoo nekk ci région de Louga, à savoir kii di jamono bu Louga ak dëkkandoo, ñoom ñoo représenté la région de Louga. Kii nga xam te ne ñoom ñooy Guelwaar moom mooy représenté la région de Dakar. Donc Dakar benn représentant lañ am ci carré d'as bi. Ki nga xamante ni moom mooy Kaolack aussi am nañ benn représentant muy Ufrasel. Voilà, donc demi-finale yi nii lay tëddee, muy Dëkkandoo bu Louga moom mooy joué ak Guelwaar, ki nga xam moom mooy Jamono aussi bu Louga moom mooy joué ak Ufrasel. Pour le moment nag demi-finale yi amaguñu li nga xam moom mooy date, vu que ne ki nga xamante ne moom mooy Jongul Banjul bu Kër Ndiaye Lo dafa defoon réserve sur Jamono bu Louga. Donc ñuy xaar attendre le PV, normalement dina war a génn, bu ko defee ñu mën a am li nga xam moom mooy programme. Mais pour le moment ni mën nañ jàpp ne le tenant du titre muy Dëkkandoo moom mooy favori ci phase nationale yi, vu que ni mi ngi monté ndànk-ndànk en puissance. Mais nag am na benn équipe bu ñu nekk en face, muy équipe bu Guelwaar, vu que ni boo xoolee Dëkkandoo moom moo éliminé les équipes de Dakar. Donc équipe la bi nga xam te mooy yàlla na leen xaar match bu neex a neex a neex ci entre Dëkkandoo ak Guelwaar.
Match bu amoon na solo itam doxoon diggante gaynde ak Sénégal yu tuut tànk yi ak ñii di waa équipe bu Guinée, mu bokk ci tournoi UFOA bi zone A bi. Sénégal moo door Guinée 3 bal si 1. Ca boobule poule itam Cap-Vert moo daan équipe bu Libéria ji 2 bal ci 1. Kon Sénégal moo jiitu, Cap-Vert topp ca, Libéria ak Guinée ñoom ñoo nekk ci mbaba daara gi. Sénégal sax waras naa daje itam ci geneen jongante bi ak équipe bu Libéria bi mujj si boobule poule. Ñu waxtaanee wàllub njaay mi ak njëndum joueur yi laataa nuy tëj boobule jaba. Gana Gueye dina jóge ca France dellu ca Angleterre ga mu jóge woon muy Everton. Xaatim nañu googale kayit diggante ñaari équipe yooya. Nee nañ sax ci ay bésub tey ji wala ëllëg dina def caytu gën a koy caytu ngir xool wér-gu-yaramam ndax lenn gàlla goosewu ca. Sofiane Diop itam doomu France la bu bàyyi ba cosaanoo ci réewum Sénégal gi, jóge na ca Monaco daal di xaatim kayitu 5 at fekk ñi di waa OGC Nice ngir mën a jongante ci li ñu duppee Ligue Europa. Ñu jeexal ak wàllu basketball. Sénégal ci qualification jëm si coupe du monde gi si góor yi daa dina yeesal taxawaayam, joyanti ko gannaaw bu mu amee woon ay nërmeelu ca réewub Égypte. Am na ñetti jongante yu mu amal ca réewub Tunisie, daal di am ñetti ndam, daal di fay taxawaat taxawaay bu gën a jàkk ba tax nu am njortu rafet ni loolu taxawaay bu ñu ko gën a dëgëral ci ay fenêtre bi mujj bi, muy pàcc bu mujj ci qualification yi, mënees na noo njort ne Sénégal dina qualifié. Loolu lépp nag, Mor Bassine Niang nekk taskatu xabaar ci journal Record, toppoon xew bi ak équipe nationale bi ca réewub Tunisie, def na si njàngat.
Équipe nationale, bilan la ñu def fii ci Monastir, bilan bu positif la parce que ñëw gagné say ñetti match, relancé waat ci course qualification coupe du monde bi, nekk troisième ci groupe F bi am 15 points, derrière Sud Soudan bi am 17 points ak Égypte am 16 points. Li waral liggéey loolu nag, résultat boobu pour man lenn la rek, liggéey ak préparation bu baax, parce que équipe bi mu ngi regroupement depuis le 1er août, am déjà préparation externe boo xamante ni def nañu mat 10 jours, après ñu dugg internat, def fa 10 jours, joué ay match amicaux contre Cap-Vert, ñaari match Dakar, joué beneen match aussi contre Égypte fii ci Monastir, gagné ko. Loolu gën a yokk confiance groupe bi. En plus ñu gis rigueur ci liggéey bi, coach bi ak staffam ñu am benn cohésion, am complicité ci joueurs yi, mu am benn rigueur tamit dans de vie de groupe, mooy joueurs yi amul tardé, amul star, dañuy respecté ñoom ñëpp horaire entraînement yi, horaire lekk yi yëpp dañ koy respecté. Ku tardé entraînement dañ lay dagg 50 000. Commencé ci entraîneur bi, bu ñu daan am entraînement 10h30 foofu ci Marius Ndiaye wala Dakar Arena, 9h45 da leen di fekk ñoom ñëpp ñu génn. Donc ça veut dire que équipe bi xamoon nañ li ñuy wut si, xamoon nañ li ñu bëgg ak li nga xamante ni moo leen fa mën a yóbbu. Bi pa gis nañ ko, def nañ 3 sur 3. Léegi mu des nag benn fenêtre yi nga xamante ni février 2023 lay am, Sénégal war ko dalal suñu jàppee ci kaddu président fédération bi. Loolu nag motivation la war a nekk pour joueurs yi, mais aussi pour public sénégalais bi.
Diagne.
Kon xabaar yi buur na foofu.
Jërëjëf Diagne.
Gannaaw dégg naa ñaxtu waa rédaction boobu léegi. Maa ngi jëm gendarmerie caserne Samba Diéry Diallo.
Ablaye Diop.
Bu ma yeggee seeti commandant bi kalaame Ablaye Diop.
Jërëjëf Diagne.
RFM, rajo askan wi.
Xibaaru caade yi ñu ànd ceeg Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi, tàmbale ko lu soxal cinéma. Sénégal mi amati raaya ca bitim réew. Ñeenti prix la daal di am ci festival bi di Congo Film Awards 2022, mu di meilleur film documentaire pour Mamouri Thioub ak film bi di 5 étoiles. Réalisateur bi di Yoro Lidel Niang nag am ñetti raaya ak film bi di La Danse des Béquilles, bokk na ci raaya yu mu jot meilleur court-métrage fiction.
Fama John ngir yeneen i leeral.
Danse des Béki di wéy di doxi jéego ci ñetteelu édition soirée Congo Film Awards bi nga xamante ni am na ca Congo. Film bu réalisateur sénégalais bi de Yoro Lidel Niang gagné na ñetti prix: meilleure interprétation féminine ak Kumba Dem nga xamante ni moo ci joué rôle Penda. Gagné na tamit meilleur court métrage ak meilleur scénario. Ginnaaw La Danse des Béki, beneen production boo xamante ni doomu Sénégal moo ko def, sargal nañ ko fa, mooy 5 étoiles bu journaliste bi di Mamoudou Thioub. Moom nag jot na trophée meilleur documentaire. Ci fàttali nag, Mamoudou Thioub ak Yoro Lidel Niang ñoo nekkoon ñaari doomu Sénégal yoo xamante ni seen film ñu ngi doon xëccoo foofu ay prix.
Édition bu njëkk foire du livre des écrivains de la Mouridia dina tàmbale 8 fan ci weeru septembre gi ñu dëgmal. Xew-xew bi nag daañu ko amal ci ñaari pàcc, diggante 8 fan jàpp 11 fan ci weeru septembre ci esplanade mosquée Masalikul Jinaan fii ci Ndakaaru lay doon. Buñ ci noppee nag, 18 ci weeru septembre ba tey daañu déplacé wu dem esplanade grande mosquée bu Touba, toog fa ba 16 ci weeru septembre. Mu war a doon nag lenn ci innovation yu gën a mag ci magalu Touba ren ji. Ci programme bi daañu amal ay waxtaan, waaye itam ay exposition téere yoo xam ne dañ ci bind ci wàllu mouridisme bi, moo xam ci wolof, ci arabe, ci nasaraan, ci anglais mbaa ci espagnol. Ba tey ci wàllu xibaar, jàppale ni vernissage presse exposition bi ñu dippee The Hope, ñu waroon ko amal ni ki démb ci ngoon, dañ ko mujjee dàq ba tey ji ci suba bu 10 heures jotee, incha Allah, ci galerie Les Arts du Soleil nekk.